Ayca, moo ngi noonu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax baax, di nuyu mbokk internet Lutte Motivation. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Guédiawaye, seet si le grand champion muy Diaw 2. Diaw 2 nag nekk xale di def ay preuve am ci làmb, moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy làmb. Mu war a bëri incha Allah la 15, incha Allah la 15 janvier, si diggante ak ki nga xamante ne mooy Darso bu xam sa cosaan. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Le grand champion, maa lay ziar.
Oui, ñu ngi lay delloo siyaar Khalil, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay si ñëw bu nga ñëw fii muy sama fief Géejawaay, juddoo fi, màggee fi. Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu waajur bu jigéen, di ñaanal suñu waajur bu góor fu mu nekk gënal ko fu mu jugee. Di bëggee mbooloo mi fi teew yëpp, muy sama staff, ku ci mel ni Rëk, Biram, ñoom Soos, ñoom Paul ak gars yi fi teew yëpp yëpp, ak suñu grand Michel, ñu koy bëggee bu baax, ak gars yi fi nekk, ñoom Baye Mor, gars yi, waaw, ñoom Càmba, ñoom ñëpp, ñoom Bana Ndiaye, ñoom ñëpp ñu toog fii nii teewaay bi, di leen bëggee bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di nuyu sama waa secteur bi, comme tey par exemple muy ASC Jàppo Sam bi, moom la ñu am fii, mooy sunu ASC ak ASC yi fi nekk yëpp Géejawaay. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax, di leen woo ci bis bu ñu jëm nii tamit, muy le 15, tudd nga ko sànq, waaw.
Aca, mu ngi noonu, nuyoo bi am na solo, mais Diaw 2, tey nan nga yeewoo?
Waaw, taw féex, mu nekk loo xam ne tamit comme nit ki moom boo jugee rek am wér gu yaram, am lépp, sant Yàlla la quoi. Lu xew démb nag métti na trop, mais dañ koy sante Yàlla, xam ne Yàlla suñu borom moo ñu doon jox ndam, moo ñu jox démb ñu ñàkk. Waaw, di encourager suñu leader rek, muy suñu patron, muy suñu lépp. Métti na trop nag, mais dañuy xam ni jaam ak dogalam, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaw, ñu mënuñu ci dara, dañuy ñaan rek.
Comme waa Guédiawaye reer ñu de.
Waaw, dina métti trop, métti na trop moom. Mais dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, comme jug neen si jàmm moom. Waaw, tawféex la quoi, tawféex. Di ko ñaanal beneen yoon rek, ñu xool bu baax nu ñuy def, gën a waajaat rek. Waaw, xam ne lii moom du tax ñu découragé quoi.
Bettu leen?
Non, du question de naan bett nañu wala bettuñu. Parce que nit ki booy dem di wuti moom, da ngay xam ni da ngay dem pour am wala ñàkk, mais am nga gën a séntu pour am.
Dëgg la.
Waaw, loolu la, mais démb comme Yàlla moo ñëw rek, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Ñu gis ñenn ñi doon taxaw naan Boy Niang mënul daan Balla Gaye 2, affaire yooyu noonu. Après ñoom ñooñu, après lan la ñuy wax, ñi nga xamante ne ñoo ngi biir Guédiawaye?
Bon, xam nga nit ku nekk.
Liiru jaan.
Waaw, suñu grand yooyu noonu, suñu grand yooyu noonu, surtout ay ñoom Boussé.
Ah, fan lañ tegoon ni Boy Niang mënul daan Balla?
Waaw, xam nga tamit boo yoree sa champion tamit da nga ko war a gëm. Te ñoom mën naa ne tamit Balla fu mu ñu toll la quoi. Mën nañ ne amul benn mbër bu ñu war a mun a sonal. Balla rek, non, amul leneen lu ñuy tiit ci moom. Waaw, li dul di encouragé waat suñu coach Lamine Golo, di kanaan làmb noonu la. Comme l'essentiel bu mu dem xam rek métti woon na trop, mais na xam ne tamit ñun ñu ngi fi. Waaw, bu defee loolu rek daf ñuy xaw a déstabiliser, xam ne tamit ñun ñëpp a bokk nakar bi. Waaw, nu gën a jàpp, gën a teg loxo rek, Yàlla baax na, incha Allah moom ça ira quoi. Di nuyuwaale sama trondo père Diaw. Waaw, di ko naan Géejawaay da koo soxla. Surtout école de lutte Balla Gaye na ñëw te gën a jàpp, gën ñoo buux, gën ñoo may doole. Waaw.
Ah, lay waaye daa bëgg a bàyyi.
Non, cadre bi ñun xalaatuñu loolu, ñun ñu ngi ci leneen, ñu ngi xool lu nekk suñu kanam rek. Waaw, ñu ngi xool lu nekk suñu kanam.
Mais ñu dégg ni Balla Gaye daa blessé, est-ce que loolu mën nga ci indi ay leeral?
Waaw, daanaka xam nga Balla moo nekk nit koo xam ne tamit l'essentiel dafa nekk nit koo xam ne bëggul yàq bis. Bis bi nag fu mu ñu toll la nag. Waaw, duñ dem ba dernier moment ay affaires yu sew du ñàkk na ñu ngi ko doon sooxaale. Mais wax boo waxee ñu ne da ngay salteel, mais loolu yàgg na kaa def di bëree blessure di daan. Tey nag Yàlla dafa def na mu gën a fës nag blessure bi nag ñëpp xam ko, moom mu ñëw ànd ak ngorom tamit bëre ko. Waaw, Yàlla am Yàlla dogal lii tamit ñu sante ko Yàlla rek. Waaw, xam ne métti na trop engagement bu mu jël nii tamit, am na ñu ko nakarlu, ñu ne bu ñu xamoon ne nii lay demee tamit du jël combat bi, mais Yàlla lu mu xas ba dogal jàmmunu ci dara.
Am na solo, mais waa Guédiawaye yan pexe lañ mën a teg pour arrêter kii nga xamante ne mooy Boy Niang, parce que sonal na leen wit?
Waaw, ñun ñu ngi ñëw saa waay na fu mu nekk ni moom lépp lu mu mun a def moom na ko def instant bii nii, parce que li ci kanam moom rawul bët. Waaw, ñun moom lu ñu war moom ñu ngi koy def, te incha Allah Yàlla suñu borom nañu may ñu fekke ko tal ko rek. Waaw, boobaa dina xam ne tamit lu mu doon séntu si Géejawaay loolu nekk fi. Waaw, ay xale ñoo fi nekk, xale yu am motivation comme lutte motivation. Waaw, ñoo xam ne ñu ngi ñëw incha Allah.
Mais kaas fonde bi, est-ce que Diaw yaakaar ne ëllëg mën na cee ñam wala nu mu demee noonu?
Kaas fonde bi, non, instant bii nii mu teel kaa joxe nii moo gën, mais parce que bu nekkee ci kanam moom damay ragal dañ koy lu raw kaas fonde lañ koy jox. Waaw, nii na ñëw mun naan ko nii mu xaw a sirité ko nii mu, mais sinon day gën a tàng te dina ko naan. Waaw.
Sànq maa ngi côté Limamou Laye, ma dégg booy ñu ne dañuy defaral ki nga xamante ne mooy Boy Niang monument foofu, parce que dafa sonal waa Guédiawaye, mooy ci rond point bi.
Waaw, waxin la rek, gars yi seen xol moo toll foofu jamono jii nii. Parce que xam nga boo doon dem wuti Yaa suñu borom dina am ñoo xam ne nakar da leen di jàpp ba ñu wax loo xam ne war ñu ko wax. Mais xam ne ni Géejawaay ñun ñëpp ndam moo ñu ñoroon. Yàlla suñu borom moo ñëw. Nañ ko sante Yàlla rek, xam ne tamit suba am na. Tey lañ xamee suba am na.
Réaction yenn supporters yi naan Balla Gaye dafa war a bàyyi bëre. Yow sa avis lan la? Dafa war a continuer wala?
Tolluwaay gars yi la rek, ñoom seen xol moo toll fa, mais nii nii koo yeewoon na ko Balla Gaye dafa war a bàyyi bëre, da lay naan loolu mënul nekk. Waaw, démb nag métti woon na trop ñuy wax. Waaw, mais Balla defagul lenn loo xam ne tey dafa naan day bàyyi bëre. Waaw, bu defee loolu ñun nan la ñuy def? Waaw.
Aja am na solo. Arbitre bi na piip ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2. Ñëwaatal ñu ci làmb ji.
Waaw, mën naa ne arbitre ba mu nee piip tey arbitre sifflé na. Waaw, dox neen daje. Waaw, échangeante ne ni ku daw jàppante. Waaw, mën naa ne tamit dañuy naan jàmbaar bu waree daanu rek dina def loo xam ne njumte lay doon. Mais tamit ak li ko dal ba mu def loolu noonu ak nu mu ñàkkee combat bi. Waaw, ñun foofu la ñuy def point du doigt quoi. Parce que tamit mën naa ne blessure la bëriwaale. Waaw, Yàlla def tamit ba mu demee di angu pour dem jëli ko, affaire bi yëngatu ci action bi. Noonu la ñàkkee combat bi.
Mais ni mu jëlee tànk bi baax na.
Jël na tànk bi nice. Mais ba mu jëlee tànk, boo seetaanee combat bi, mouvement de jambe am na si tànkam yi.
Dëgg la.
Waaw, foofu la blessure bi nekk.
Dëgg la.
Voilà, daanaka noonu la ñàkkee combat bi. Mais yenn saa yi boo waxee dañuy naan saltel la. Te xam naa ne sport sport la. Waaw, dañuy félicité Boy Niang rek. Waaw, encouragé jàmbaar, xam ne tamit lu mu waroon def def na ko. Waaw, ñu préparé waat rek. Waaw, Yàlla may ñu ndam ci combat yi ñu jëm nii suñu kanam.
Jël bi xaaroon nga ko?
Xaaruma ko fa, xaaruma woon ne tey ñun dem am lañ demoon. Dañoo waroon dem jëli lu ñu moom. Waaw, mais da ngay dem di wuti, mais Yàlla rek moo xam luy xew. Waaw, mais comme looloo am dañ koy sant Yàlla rek, comme lu ma lay wax.
Kon instant yi waa Pikine ñoo nekk ci kaw waa Guédiawaye. Instant yi bu doon match de football la, dañ naan ñoom ñoo leen rawee ay points.
Non, du ay raw ay points sax. Non, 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 ñoom daanaka.
Waa Pikine nee na ñoom daan Balla Gaye sax moo leen gënal roi des arènes.
Daan Balla Gaye moo leen gën a roi des arènes, mais xam nga tamit dafa am benn affaire dafa am ci làmb. Balla fu mu jaar ak mbër yu nekk Pikine jaaruñu fa. Ki daan Eumeu Sène wala ki daan tey seen ponkal yu nekk fa, Balla dafa dugg Pikine ravagé fa. Daan ñu fa doon wax, ñu fa doon tudd. Ay ponkal ñoo xam ne dem si Yàlla si neen comme Tyson Junior, ñaan ñoo xam ne tey bu ñu joxoon taxaw Pikine tey kenn du wax. Mais tey Balla bu ravagé ñoo ñëpp ñii di ñëw de am ci moom lii. Ah, mën naa ne duñ ko gëmee quoi, ñàkk gëmee la rek moo tax ñuy waxee nii. Mais Eumeu Sène seen leader ki moo daan Balla Gaye, mais Balla Gaye moo daan leaderu Eumeu Sène mooy Modou Lo.
Kon daal Boy Niang daal dafa tas Guédiawaye instant yi, tas ko rumbax.
Non, tas mënul am. Lii moom du tax moom ñiy daw di daanu di mbëkk miir yi. Non, non, lii moom mënuñoo yëngal. Mën naa ne toog waxtaan la rek. Li war a am am na. Nañ ko toog waxtaanee ko rek, parce que tey da lay leer ni Boy Niang moom wax la moo moomoon ci làmb ji, Yàlla wërsëgalee na ko, am na victoire. Dañ koy féliciter rek, ñu xool lu nekk suñu kanam incha allah.
Am na solo gars yi, comme nu ko Diaw waxee rek, di féliciter ki nga xamante ne mooy Boy Niang, di encourager ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2. Def na lu ne ci làmb, waaye di wax rek xëcc bu dagul dikk na nekkaat ci ay entraînement am, waajalaat boppam. Mais Diaw day ñëw ci li nga xamante le 15 janvier nga am xale bu mën a bëre, xale bu soxor a soxor.
Waaw, daanaka làmb la comme yenn làmb yi rek. Di profité di nuyu waale sunu maam yaay Sega fu ñu def nii émission bi ni samay mbokk neen mën naa ne sax yëguñu ni sax damay def émission. Waaw, mën nañ, waaw, voilà, noonu la fa demee.
Dama taxaw ne dama xaama woo la.
Mooy loolu, rawatina nag grand Mor Ndiaye, waaw, mu gàlle moo nekk lii kii Adama Ngom, surtout sunu tons Adama Ngom, di ko encouragé moom tamit, xam ne lamb bi noonu la. Rawatina sama PDG coach Badou Timbo, di ko béggee bu baax a baax, borom Paris, ak sama papa Prosper Mendy bu yàgg a sonn ci ñun tamit, di ko nuyu au passage, famille am yëpp, temps jéen yi ak ñoom Marc, sama cousin yooyu noonu. Waaw, rawatina tamit suñu secteur bi, ku ñu mel ku si mel ni suñu maire Ahmed Aïdara, ñoom Bamba Kane, waaw, leader yi fi nekk Moussa Sall, ñoom ñëpp. Waaw, di leen woo ci bis bi la 15 bii nii ñuy jëm nii, ñu ñëw teg ñu loxo, jàppale ñu ci wàllum billet yi, parce que loolu rek mooy suñu ñaxtu, billet yi gars yi jàpp si. Waaw, ñu mën a dem jëli lu ñu moom, suñu grand Abdou Gueye, ñoo ñëpp, Cheikh Timbo, Tafa Timbo, ñoom Père Djibi Fall, ñoom ñëpp gars yi ñëw jàpp si, teg ci loxo, ñu am lu ñu moom, waaw.
Mais nga am xale bu saf sàpp, xale boo xamante ni du maye dara, xale boo xamante ni bu taxawee nga xam ne mbër moo taxaw, doona ko donte champion nga, mais ki ngay dajal dafa soxor. Soit bi yow la wala say staff ñoo la ko proposé.
Waaw, soit bi daanaka ki ko jël jël na ko, mais daanaka sama combat la. Waaw, ki ko jël jël na ko, mais daanaka sama combat la. Gaa nag mën naa ne waxtaan nañ ci, am na ñu mu neexul, am na ñu mu ñoo xam ne tey dañuy naan neen dem rek bëre ko. Waaw, mais dañuy xam ne loolu moo mën a am. Ñëpp mënuñoo d'accord ndoo, day am ñuy bañ, am ñuy nangu. Waaw, mais champion la comme yeneen champion. Man mën naa ne sax Nekkuma fii di wax ni qualité am wala genre, au contraire moom nay wax samay qualité.
Lu tax loolu?
Non, nay wax samay qualité. Parce que lu ma def, mën naa ne fu mu jaar, même bu nekkee moom moo jiitu si làmb wala qualité combat yi mu def, man def ma ko. Man samay combat bu néewee, fu ma jaar moom jaaru fa. Waaw.
Mais gëstuwoo mbër?
Non, aw ma lu may gëstu ci moom. Lu dul tur bi laay dégg gars yi di ci wax nii rek. Tur bi laay dégg nii rek gars yi di ci wax, mais aw ma lu may gëstu ci moom, aw ma, xaw ma qualité bëreem, xaw ma daraam.
Ah, li ngay def wóorul de, Diaw.
Non, daanaka parce que moom lu nekk ci moom. Am na, mën naa ne na ñëw for kelem si na kelem yi mu yor, na ko ñëw gëstu ci man rek. Bu ko gëstoo dina fi fekk lu raw, parce que nit koo xam ne dalay leen moom xamul fu kelem yem. Heure bu tëddee di nelaw, heure bu yeewoo ay kelem ñu ngi yokk.
Yow mi.
Ah, Yàlla loolu la def. Moo tax ma ne daanaka man du ma mbër boo xam ne tey damaa màgg bëre, si deret bi la.
Mais Darso laataa muy bëree day xeex xeex bu saf sàpp. Xeex boo xamante ne xeex bu jaar yoon la. Ndax Diaw 2 loolu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Lu mu dem uti ak lu mu dem def pour ñëw pour am ci ndam, day ñëw fekk fi lu gën a pire. Te boobaa bu bëggee combat bi gaaw moom, l'essentiel na Diaw 2 nuñ ko xamee attaque.
Non, yow sa combat day gaaw.
Day gaaw, merci. Waaw, daanaka du loo xam ne tey dañ may conseillé taxawul xaar wala ma xaar wala ma dem. Ça dépend lu mu indi rek.
Ak imposé yooyu nga ñëw imposé, arbitre sifflé nga dox ci kaw mbër mi noonu, ndax la 15 janvier mën nañ ko xaar?
Incha Allah, si kattan suñu borom. Ça dépend ci lu gars yi bëgg rek, mais l'essentiel du weesu une minute ma dem jëli lu ma moom.
Mais loolu est-ce que dina yomb?
Waaw, xam nga daanaka moom dara yombul dans la vie. Dañuy dem ut pour am. Mais boo bëggee da nga am. Waaw, daanaka man noonu laay doxee sama life. Comme damaa bëgg, war naa mën a am. Même lu mu jafe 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 war naa kaa mën a am.
Mais yan stratégie nga mën a teg pour génn ci làmb jooju la 15 janvier?
Waaw, stratégie mooy l'essentiel, ñu lay xale neen. Lu ñu war ñu ngi koy def. Tollu ñu ci dem di naan dañuy jéem a ëttu pour ñu may ñu loxo wala pour entraîner wala genre, déedéet, dañu cee toll, dañuy ñefe. Lamb ji lu mu laaj ñu ngi koy def. Amul lamb bu ndaw, amul lamb bu mag, lépp lañ yemale. Lu mu laaj dañ koy def, muy doole, muy wàllum lépp daal, physique bi daal ñu ngi ciy liggéey nu mu waree. Maa ngi ciy ànd ñu ma war a liggéeyal, muy wàllum xeex, mu ci wàllum physique bi yëpp ñu ngi ciy liggéey, rawatina suñu coach Lamine Golo. Lu may wax du ay fo moom lu mu ñuy teg.
Mais Diaw, yow est-ce que ñeme ngaa samp jaaga, xam nga, suul tànk yi taxaw di am njaay joxal jóob?
Waaw, daanaka xam loolu nag ñu si bëri sax dañ ma ci wax, dañu naan: "Jaw, lan moo tax du ñu gis sa xeex?" Ma ne ko parce que samay adversaire ñoo ma dul xaar foofu. Dañ may woo ci loo xam ne ñoom gëmuñu ko. Mais képp ku sëgg ak man ci wàllum xeex, daanaka boo encaissé sama coup doo ko encaissé waat. Yàlla tawfeex daal, Yàlla nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaw, ñu fekk ko ak jàmm te tal ko, incha Allah. Yàlla may ñu ndam lu rëy ci kaw. Waaw, ki nga wax noonu nu mu tuddee sax, Darso, voilà.
Xam nga bés bi lan la la jaral?
Bu baax a baax a baax a baax. Waaw, muy comme yenn bés yi rek, mën naa ne bés bii nii lu ma fonk la tamit surtout. Waaw, ku waxul loolu mën naa ne kon tamay nax sama bopp, lu ma fonk la. Parce que xam naa ni tamit wax yi bëri na. Kon man maa war a def li tax luy fay wax boobu noonu. Waaw.
Aca, am na solo. Lan ngay tàggatoo ak mbokku téléspectateur, mbokku internet Lutte Motivation?
Waaw, daanaka di rafetlu teewaay bi rek. Waaw, di rafetlu teewaay ak kàddu yi fi jot a jug tamit. Bu nekkee tamit nekk na lu blessante, ma siy jéggalu ñëpp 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 ñëpp. Xam ne tamit nit matul, dañuy wax rek, kenn matul. Waaw, rawatina au passage di nuyu sama famille Bëccus, di leen bégee, rawatina groupe WhatsApp bi. Waaw, di leen jox seen wàccaay, suñu président Mario, suñu vice président sama grand Lu. Waaw, di leen béggee ñëpp, sama grand Arlindo, ñoom Zo. Waaw, Zo da Silva, di leen béggee bu baax. Rawatina suñu grand Nicolas. Waaw, Nicolas alimentation bi fii fu ñu defee ni émission bi. Waaw, di bëggee waa secteur au passage tamit, di delloowaat di jaale su sama famille, muy sunu grand Bas, di ko ñaanal fu mu jëm gënal ko fu mu jóge, le grand magistrat. Waaw, di ko ñaanal fu mu jëm gënal ko fu mu jóge, rawatina grand ak kii grand Koso, ñoom ñëpp. Waaw, di jaale famille, Yàlla su borom teeree leen ci àjjana firdawsi. Waaw, di bëggee gars yi seen teewaay tamit. Waaw, parce que yombul, surtout tamit tey nii loo xam ne préparé woo ko tamit ñu ñëw wuy si la nii. Waaw, dafa xaw a kii ñul, ma leen di jaajëfal, di leen bëggee bu baax a baax seen teewaay ñoom ñëpp. Waaw, rawatina mafia calaka bi, comme ñu fi toog, ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Waaw, mafia calaka ak waa Kër Massar surtout tamit, maire Dieynaba Ndiaye ñu koy woo ci bis bi. Ah, sunu grand nu mu tudd sax, sunu grand Ahmed Gaye, ñu koy woo tamit ci combat bi bu baax a baax a baax. Waaw.
Am na solo. Léegi ma jël quelques réactions gars yi. Waaw, maa am nga jàmm?
Ñu ngi sant bu wér.
Tey ñu ñëw seet seen mbër si Lutte Motivation, muy Diaw 2. Loo ñu mën a wax si Diaw 2?
Waaw, Diaw 2 daal, avant tout Waaw, maa ngi ziar di nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen waa Lutte Motivation TV, seen taxawaay rafet na. Waaw, bon, xale bu yaru la, yaa ngi dégg, ku am cër la, waaw, ku bëgg ay nitam, bëgg ay mbokkam. Boo ko xoolee, boo gisee ay moromam yi, naturellement nii la mës a mel. Waaw, li mu nekkee nag, wax dëgg Yàlla, ñun amuñu lu dul rek di ko ci ñaanal. Waaw, comme cër bu muy jox ak yarute boobu, kooku lépp lu muy yóotu di ko wuti ji rek, wax dëgg Yàlla, bu loolu ginnaaw war nga koo ñaanal, Yàlla na Yàlla may ndam.
Am na solo, mais le 15 janvier nan ngeen koy waajee?
Waaw, 15 janvier comme ni mu doon waajalee bërëm yëpp rek. Waaw, ànd ak ñëpp ay moromam, comme ni mbër bu ne di waajee sa bis. Waaw, bis bu ne rek da nga koy waaj. Waaw, adversaire nag mooy respecté rek. Waaw.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal. Aca papa, maa lay ziar.
Ah, doo lay siyaar kilifa gi.
Maa am nga jàmm?
Waaw, ñu am tawfeex baax a baax.
Loo ñu mën a wax ci Diaw 2?
Waaw, Diaw 2, santaat Yàlla, di ñaanal Balla Gaye na ko moom bu mu am dara lu muy xalaatati, ndax lépp lu mu war a def defal na ko Géejawaay, sigil nañu ba pare. Lu des mooy lu mu formé, lu topp ci ginnaawam, nan la ñaanal Yàlla. Mais Balla moom amul lenn lu koy doomu aadama di wax. Diaw 2 nag moom ñu ngi santaat Yàlla bu wér bu ñu ko Yàlla baaxalee bu mu féete si ñun, nekk ak ñun, te xam ne Géejawaay gi yëpp benn bopp la. Diaw 2 nag doon na xale boo xam ne boo ko gisee da ngay xam ne mbër la, dafa bokk ci làmb, am na jom, am na fulla, am na taaru làmb. Kon ñu ngi santaat Yàlla, di ko ñaanal combat bi mu jëm ni suñu borom defal ko ci ndam, ndax santaat Yàlla ki nga xam ne Père Balla sant na ko laata muy génn àdduna. Père Balla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ndax kooku mooy Géejawaay te it mooy làmb. Boobu mu Diaw 2 njëkkee ñëw ci écurie, dafa jóg taxaw na ma laay tey indil nga ma mbër. Première dugg ak kiyam dana ma laay mi na ma man du ma jël mbër, ndax mbër yi fu mu toll nii du ñuy commencé war, kenn ku si nekk da nga commencé ñibbi sa gox. Ma ne ko Père dëgg, ma ne ko Père Balla, man de lu ma la dénk lu ne, wax dëgg Yàlla, gëmal ni depuis boobu ma juddoo ba léegi man a yow ñu ñoo nekk, kon lépp lu ma la dénk wóolu naa ko. Mi ne ma laay bu ma keneen indi woon du ma ko jël, waaye boo ko indee ma jël ko. Te Père Balla maanaam fu mu tegoon Diaw 2, waaye école yëpp xamoon nañ ko, bu ci doomam Youssou Ndour xamoon na ko, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Kon Diaw 2 doon na mbëru Géejawaay boo xam ne bu ëllëgee am na fu ñu ko séntu, te combat am yëpp boo xoolee ba xool fulla ak fayda la koy bëree, lu bëree laaj moom lay indi, fulla fayda bëre. Diaw 2 combat am bu la neexee tëgg ko une semaine, ndax moom dafa pare. Te puis nekkul boo yoo xam ne da ngay dox ci bopp koñ bi nga koy gis, déedéet. Seen buntu kër sax pour nga gis ko fa problème la. Entraîné mi ngi ci biir kër gi, fële kër papaam bu entraîné mi ngi liggéey, doo dox ba tasanteeg moom ci mbedd, waxuma la sax seen buntu kër.
Am na solo, mais dañuy ñëw ci le 15 janvier, nan ngeen koy waajee, lan ngay wax adversaire?
Waaw, le 15 moom man sama anniversaire man awma lu ma koy wax, ndax dama naan ko mbër foo ko fekk dafa war a pare. Mbër war nañ ko bett ci combat une semaine sax mu jël ko, ndax nit mun na jël combat, combat bi yàqu, ñu ñëw seet beneen mbër. Moo tax mbër chaque jour dafa war a pare. Man xaw ma mbër am kii waa combat di soog a entraîné, déedéet. Da nga ciy nekk, sa bëgg-bëgg la, da nga ciy toog nekk ci, respecté ko, jox ko heure ak temps bu mu mat sëkk, ndax yow yaa ko gëm. Nit ki loo gëm rek bu yàggee da lay gëmloo benn affaire, ndax li nga gëm nii tey yaakaar nga si leneen ak leneen, te lii nga gëm te yaa ngi koy respecté. Pourtant ku la si gis ko ne da lay naw, mais lii mooy liggéey bi. Macha Allah, ñun suñu mbër saa su ne dina am ci moom confiance, ndax doon na doomu Géejawaay boo xam ne ñëpp a ko bëgg, te Géejawaay benn bopp la. Géejawaay ay champion ñoo fi nekk. Géejawaay amul lu ñu Yàlla defal si làmb. Ñun nag buñ gëmee Yàlla, leneen lu Yàlla jox beneen doomu aadama foofu ñu nangu ko. Combat bii di ñëw incha Allah ci kàttanu Yàlla, Diaw 2 heure boo ko seetaanee kontaan, boo ko yóbboo bu daanoo da ngay kontaan, bu daanee da ngay kontaan, ndax làmb lay indi. Te loolu rek dañ siy sant Yàlla, te ñu ngi koy ñaan Yàlla booy bi, billahi wallahi taala azim, fu mu teg tànkam bu ko teguwul ci lu gaaw dinañ ko dégg ci loo xam ne dina ne non, lii c'est pas vrai, pourtant c'est vrai, c'est le travail qui paye.
Am na solo, ñoo lay jaajëfal.
Jërëjëf jëwriñ.